Mama mi woni jali maɗa mi yimangama mi mama. Ɓuri welde mama toñeɗa tonja mama daro mo jinga. Jingi fuli jinga fuli han mama jingi mi timboro. Welde mama e tanirawo ko mbiɗa yo mo waɗa ɗum. Welde mama e tanirawo mbo mayi gandara ɗum. Indi jali e Adama o so majji lando mama. Lando mama cosaan kay Adama o. Mamadi Dumbo, mi dimboro. Mara ko weli mama mi sutto mi dimbo. Mi dimboro. Mamadi Dumbo, mi dimboro. Dimboɗa mi yinto jibbi madi mama. Mi dimboro. Mamadi Dumbo, mi dimboro. Mi dimboro. Mamadi Dumbo, mi dimboro.
En tout cas li mu way ak ni mu woowee boppam war na mën a ànd tamit, parce que bu ñu nee bandi mic, ku miin mic bi maîtriser ko, way Dimboro, yaakaar naa ni Dimboro wala Dimbori, Dimboro mooy yëngu. Nee na maamam la ko way, mu nekk way wu am solo. Xam nga man damaa dëkk, dama am tànk boo xam dafa nekk biir Kolda. Donc damay dégg lépp loo xam da nga ko way ci pël, way ko ci fulaado, way ko ci xeet googu, dama koy dégg parce que kuy sa baay Mame Boye Diao, koo bokkal Zeyna ak Jeyna ak ki nga xam ni mooy Alioune Badara Diao. Donc bu wayee loolu nga xam ni moom la way, dama ci yëg sama bopp. Bandi Mike, mën ngaa jël sa micro. Tarkalla miin nga micro ndax yaay bandi bi. Fi ñu toll nii, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yaa ngi am jàmm?
Alhamdulilah.
Nuyul téléspectateurs yi.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp ñu may seetaan, samay fans yi ak ñoo xamante ne man ak ñoom ñoo nekk guddi ak bëccëg. Xam naa ñu may xool, ñu may seetaan fii, maa leen di nuyu bu baax a baax. Voilà, donc man maa jaaroon fii Bandi Maay bu Jo Micro, voilà.
Damaa wax lu ma neex, dama jël li nga xam ni mooy son bi muy Dimboro, ma traduire ko ndax li ma wax baax na wala baaxul. Ana lan nga way ci son bi?
Son bi maam laa ci woy quoi. Maanaam waaw, nga gis sa maam mu ngi fecc rek nga ne ko eh maam yaa ngi fecc, mu ne la waaw damay yëngu. Loolu mooy Adimboro. Comme loolu la quoi. Mamadi Dimbo.
Fi nga nekk nii, fi nga nekk baax na, mais bul yeggali. Boo méttul dañuy seetaan sa clip ba émission bi jeex, parce que ñoom clim yi lañ fay. Dañoo fay clim yi te ñun nekkuñu ci boulangerie. Bu ngeen mënee taal clim yi seex, ngeen taal ko nu yeggale. Bu ngeen mënta taal clim yi, ñu demaat mayaat ñu clip bi ba keroog ñu mën a taal clim yi, parce que ñun nekkuñu ci boulangerie, duñ ay jaamu kenn. Mayaat ñu clip bi Vieux Diouf ba keroog clim yi tàkk. Mayaat ñu clip bi, fii ngi tàng jër. Mayaat ñu.
Mama Mamadi Dumbo, mi dimboro. Mi dimboro. Mamadi Dumbo, mi dimboro. Kunyimara ko wili mama mi sutto mi dimbo. Mi dimboro. Mamadi Dumbo, mi dimboro. Dimboɗa mi yinto jibbi madi mama. Mi dimboro. Mamadi Dumbo, mi dimboro.
Jingani Fuladu Music.
Mi dimboro. Mamadi Dumbo, mi dimboro. Kunyimara ko wili mama mi sutto mi dimbo. Mi dimboro.
Merci beaucoup. Ayca, am na solo. Invité baa ngi noonu, bàyyi naa ko yéen, sama yoon nekkatu ci.
Neex ci clip bi mooy tubaab sax bu déggee son bi da koy enjoy ndax beat bi neex na trop, mais lim ciy wax malheureusement du ko xam.
Parce que c'est rythmé.
Léegi yow, est-ce que da nga nar a continuer ci li nga xamante ni mooy sa contexte, di way ci pulaar wala di way ci sa ni nga ko sentiré, sans pour autant que ki ngay wayal mu bañ a xam ni message bi lii la, mais na dégg ambiance bi wala?
Waaw, loolu moom ñu ngi ci quoi. Parfois am na son yoo xamante ne bon, mun nga def làkk yëpp bu la neexee quoi. Donc mais bii dama ko préféré def ko lépp ma woyee ko pël quoi. Mais tamit comme li nga wax noonu, baax na ma woyee ko, ma bind ci olof wala ma bind ci séeréer wala ma bind ci français. Pour en cas ñu xamante ne dégguñu pël. Pour que bu ñu ko déggee dañuy xam ne ban contexte laa nekk di woy nii. Mais moo tax tamit vidéo baax, parce que fii boo seetaanee vidéo bi automatiquement di nga xam ne lan laa nekk di woy nii.
Di nga comprendre.
Parce que maam la quoi, affaire maam laa ci woy.
Ndeysaan.
Maam dafa sonn ci kër, dafa baax ci kër. Maanaam maam bu amul ci kër rek, kër gi day am lu manque quoi.
Day wéet.
Voilà, loolu laa ciy woy.
Te sët ak maam dafa neex. Damay ñëw ma ne te maam ak sët, xam nga loolu dafa neex. Donc ñoom tout le temps day am benn relation bu neex buy am ci ñoom. Mais li ma la bëggoon laaj, yaa ngi wax léegi waxi vidéo bi. Vidéo bi ci boppam laa la bëgg laaj, fan nañ ko réaliser et pourquoi choix tenue africanité bi nga xamante ne moom nga
Vidéo bi Saare Mari.
Saare Mari. Fan la?
Dëkk bi mu ngi tudd Saare Mari, mais ci Vélingara la dëkk.
Ci Vélingara la dëkk bi, loolu la, village la, benn village. Moo xamante ne sama maam muy fa bëgg ma lool, nopp ma nag. Mère bi dafa ma nopp trop. Waaw, dafa ma nopp.
Ah, kon ki nekk ci clip bi mooy sa maam.
Wallaay bu feebaree daf may ne, dafay ne gars yi woo leen ma Bandimaay, mooy sama hôpital, mooy sama lépp, mooy sama garab quoi.
Macha Allah.
Boo woowee Bandimaay mu ñëw rek dinaa jóg.
Kon mère bi nekk ci biir clip bi moom mooy sa maam.
Waaw, mooy sama maam, sama maam la.
Ah, léegi man bëggoon naa xam, bon, déjà merci, parce que son bi xam naa ne moom dama koy may sama yaay, ndax moom pëlu Fulaadu la. Instant bi moom xam naa ne mi ngi Bu baax, waaw.
Enjoy.
Léegi bii sa premier album la wala son bi nga génnee, ak aussi lan mooy exactement say projet ci industrie musicale bi?
Musicale.
Ak aussi bëggoon naa xam yow, en dehors de genre son bi, ban style ngay gën a def?
Man damay def dancehall, damay def afro, damay def lii nii suñu culture la, dama koy def. Man damay def tout quoi, damay def lépp. Même jazz boo ma tegalee ma woy quoi.
Eh.
Man noonu laa mel, waaw.
Macha Allah.
Si.
Léegi nag dañuy wax sa ay projet, wax ñu lay waajal.
Samay projet bi ma bi laa mujjee génn quoi. Di Dimbaro bi. Donc maa ngi remercier sama maam yi d'abord, ñu xamante ne ñu may dañoo bëgg vidéo bi trop. Voilà, sama projet yi bëri na, mais donc ñu ngi waaj benn mixtape boo xamante ne dafa am doole. Te bëgg naa waa Kolda yëpp jàpp si. Donc lii nii am na lu gën a dëgër lii nii, am na lu gën a garaaw bii nii sax. Waaw, bii dama ko def côté sax. Donc projet yi bëri nañu, ñun ñu ngi ñaan ndimbal quoi. Gars yi jàppale ñu, gëstu ñu. Voilà, bañ a seetu waa Dakar rek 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 rek. Non non, ñu seetu ñu waa Kolda. Man Kolda laa am, Kolda laa ndambo, Kolda mooy sama lépp. Lépp lu ma am Kolda laa koy def. Donc ñu xamante ne ñu dëkk Dakar tamit, ñu nekk fii, ñu am seen doole. Ñu gëstu waa artiste Kolda yi.
Ñun de Ñun de lii lañ am ci doole.
jàppale ñu. Voilà.
Invité la, wan la àdduna.
Yéen macha Allah, yàlla jàppale leen, defal leen wér gu yaram. Donc yokk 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 liggéey bi quoi. Donc lii man kontaan naa ci trop. Man loolu rek laa ñaan. Projet yi bëri nañu, mais foog ñoom ñu jàppale ñu. Donc man loolu rek laa mën a am lu ma wax quoi, parce que Bandimaay lu nekk ci boppam bi, macha Allah, dafa bëri quoi. Dafa bëri, te lu may woy su ma la ko bindalee fii da ngay ne du man maa ko bind.
Mais on a vu que ni seen maire Mame Boye installé na leen studio foofu ca biir Kolda, ne soxlaatul ngeen dem Dakar di enregistrer, mën ngeen enregistrer foofu. Te yow mi sax maa ngi for naa ci wéewu bay ñu ne am na son boo ko way yow.
Waaw, si, loolu nag ñu koy rafetlu trop. Ñu koy remercier tamit, ñu koy Ndax lu mu def kenn mësu ko def.
Information yëpp am naa ko.
Moom Mame Boye maa koy remercier bu baax a baax, parce que ñun artistes yi parfois da ngay ñëw Dakar fii nga daje fi lu xamante ne sax doo mun a génnee benn single, parce que musique xel la quoi. Sa xel bu toogul rek doo mun a génnee benn affaire lu baax. Donc moo tax mu jël studio bi yóbbu ko Kolda di jàppale artistes yi kon ñun. Te studio bi macha Allah, matériel yu bëri ñu fay wàcc yoo xamante ne studio professionnel lay nekk. Ñu koy remercier bu baax a baax. Te xam naa ni comme moom tamit bu amee. Donc dina waaw, dina
Dina gën a
Yokk leen ko doole rek.
Si.
Ngeen gën ko jàppale. Am ngeen maire bu am jom, maire bu bëgg Kolda.
Waaw, non, Bu baax, dafa baax. Moom lu mu moom nit yi ñoo ko moom.
Dëgg la, dëgg la.
Bu baax la franchement.
Ayca.
Man moom macha Allah daal maa koy ñaanal bu baax.
En tout cas sant nañ la, gërëm nañ la.
Si.
Ci jaar bi ngay aw ci plateau bi. Donc beneen projet bu amee wala beneen clip bu amee, fii sa kër la. Nga ñëw heure bu la neex.
Ok, ci loolu laa nekk ni maa ngi si fan yii dama war a am fi tournage quoi. Te maa ngi remercier tamit kii Ziz Art. Parce que moom moo ma tournel vidéo bi. Te ñoom ci Sirifu, xam nga ñoom Sirifu.
Waaw.
Waaw, ñoom voilà, Job Sabrin, voilà, moom mooy tournel ñooñu tamit.
Job
Te xam naa ne beneen élément bi mu ngi fii sax, maa koy jaajëfal bu baax a baax.
Macha Allah.
Ziz Art moo ñuy tournel, te nii loolu moo ñu gën a indi fii vidéo bi ak sama soirée bi tey yëngu leen. Dama am soirée bu
Bu toj.
Waaw yow Ah.
Bu am doole. Ni nga koy waxee nii.
Képp ku dëkk Kolda wala ku dëkk Fuladu rek, xam naa ni dina dem quoi.
Am na solo.
Donc woo naa ko foofu tey, soirée bi dara du yomb.
Jaajëf.
Bandimaay rek ñoom xam nañ ma sax.
Xam nañ Bandimaay.
Du yomb. Waaw, du ñu maye dara.
Yëngal. Yëngal.
Voilà, yow mi Abbas yaa ngi si biir.
Maa ngi ci biir.
Eh, yéen a ngi si biir.
Yéen ñëpp a ngi ci biir. Ay am na solo, kontaan ci yéen bu baax a baax. Tey sama fan show tey dafa waroon am ca Île de Ngor, mais ak taw bi ak asamaan si ñu reporté ko ba suba. Mais na mu daan nañ ko daan defee rek ak na mu daan demee, show, ambiance ak live yi nga xam mooy am ci biir concert yi, les jeux. Wax naa ne chaque prime ñu indi ay innovation, chaque prime ñu indi ay li nga xam ne moom mooy ay jeux yu bees. Xam naa ne ci kanam dinañu ñëw ak la bande annonce, daal di leen koy wan ngeen xool ko. Léegi léegi dañuy jël Abdou Niang, Abdou Niang ànd ak Baye Demba way jigéen ñi. Man bëgg naa jigéen, bëgg jigéen goo xam ni Bu ma nee bëgg jigéen, sama jabar ak sama yaay laay wax ak samay doom. Donc bëgg naa jigéen, bëgg jigéen goo xam ne ak samay sœur ak samay collègue. Man bëgg naa jigéen, bëgg jigéen goo xam ne ak jigéen ñëpp sax. Waaw, fu mu yem neex. Bëgg naa jigéen, bëgg jigéen goo xam ne ku way jigéen man nga way, ku way jigéen da nga maa sargal, parce que fonk jigéen, yaakaar jigéen wala di dooleel jigéen rek moo tax nit mën koo way. Nañu dem xooli clip bu Abdou Niang ak Baye Demba balaa ñu koy jël ci biir plateau bi. Jaajëf Bandi Mike, merci beaucoup. Ayca.
Abdou Niang woyal.
Bëggeel du xeex, du askane, na melu Yàlla la moo koy jaarale ci jaam bi.
Acam baby, yegsil fi yaa fi ne, baby, yegsil fi yaa fi ne, man su may nelaw.